Rahmaan rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyub taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal a Cheikh Seyd al Maxtaar, sunu boroom yàggal ko fi, dolli ko kattan ba mu mottile yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimul Rasuul. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yépp ak kilifa diine yépp ak jullit yépp ak taalibe yi. Di ziyaare bu baax jànkatu xasaayid yi fi nekk, di jaarale nuyoo bi ci sëñ Abdullahi Seck, di beral siyaar sëriñ Mouhamadou Mara Seck ci bis bu màgg, bis bu tedd bii nga xam ne baaxoo na koo taxawal at mu jot. Ñu di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla dajale ngërëmul Xaadimul Rasuul. Di sant bu baax ci bis bi it, ci duppee gi mu ko duppee njabootu Sëriñ Cheikh Awa Balla, Sëriñ Moustapha, waaye jëf ju rafet ji mu def it muy dara jaale ko Sëriñ Cheikhouna. Noo ngi ci sant Yàlla bu baax, di jaajëfal mboolem soppee Sëriñ Tuubaa yi fi nekk yépp, te dara bàyyiwu leen fi lu may bëgg Serigne Touba ak béggee Serigne Touba rek tax ñu daje fi. Bari na ci ñoo xam ne ca ngoon ba léegi ñu ngi taxaw, waaye yëguñu coono taxawaay bi ngir mbégte mi ñuy bég ci Serigne Touba. Yëguñu xiif, yëguñu mar, yëguñu coono, waaye jar na ko nag, ndax bégee liggéeyu Serigne Touba ak bégee Serigne Touba bu ko ab taalibe bi dee def, ma ngay def loo xam ne Yàlla da koy bége, yonent bi da koy bége. Serigne Touba nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf koy bégloo lool sama liggéey bii nga xam ne maa ngi ko koy liggéeyal. Ginnaaw day bégloo yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, bégloo saxaaba yi, bégloo malaayika yi, bégloo jinne yi, doomu aadama bu Yàlla may tawfiq ak ndimbali tabbal ci sab xol Serigne Touba, yaa seddu cër ba gën a rëy ci àdduna, mooy cër bi gën a màgg it gën a yaatu. Moo waral jataay bii ak taxawaay ak toogaay yu metti yi lépp bëgg Xaadimu Rasuul rek moo ko waral. Serigne Touba dafa am bis benn naar ñëw fi moom di wax ak moom ba ne ko yonent bi de dafa amoon ab ñuul ñuul ci làmmiñ wi. Sëñ bi ne ko daal di tibbu xaalis bu bari jox ko, na ko am ta dem. Ba mu demee sëñ bi daal dina mag ñi toogoon fi moom ba doo leen bañ ku leen nax fi man, ku leen nax ci man. Ñu ne ko déedéet Mbàkke, mu ne bu leen ko bañ, ndax ku leen nax ci man it naxu woo leen. Kon bëgg gi Ba taalibe yi maase bëgg Sëriñ Tuubaa googu ñu ko bëgg, mooy ku lay nax ci sëñ bi du nuroo ne da lay nax ci sëñ bi, yow naxuwoo, ndax fa sa gëm-gëm ak sa pas-pas toll ci sëñ Tuubaa, ca la la sëñ Tuubaa di fayee moom. Moo tax bége gii nu koy bége jaral ko mu jaral nu bàyyi suñuy nelaw, bàyyi suñuy waxtu, ñëw teew. Jaamu Yàlla gu rëy rëy la, ndax Sëriñ Tuubaa sunu boroom mi ko tànn jiital ko, mu jiitu ñëpp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey boo xam ne doy na ci rek nga xam ne ay majaal yu baree bari la, waaye doy na ci rek fànn gii muy tagg gi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasaayid yi. Warlul ci boppam it wax ne sama dund gépp ci ñaar laa koy jeexal. Yafna alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmat inshaa rabbiya. Li des ci sama dund gépp man Serigne Touba ci ñaar laa koy jeexal. Ashukuru mooy sant, wal xidma ak liggéey Rasulullah. Te nee na cant gi li ko waral mooy jagle gi ma jagleel may Xaadimu rasul. Shakartuhu id qassani bi xidmatil maaxisani daa xidmatin fi allani lahu wa fakka wallami lahu xitaabi daaciya bima yuxibbu maadiya wa qaada li axraadiya zaadan li daari karrami. Sant naa Yàlla lu tax bi ma di ko sant is qassani ba ma jagleele bi xidmatil maaxisani ci liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mi ngi sant Yàlla ci jagle gi mu ko jagleel muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari fànn yii nag muy matx ak salaat, ndax liggéey bi mu liggéeyal yonent bi day lu yaatu, tëj jiit bi mu def yeesal sunna fi sëñ Tuubaa fekkoon diine, fi mu fekkoon sunna ni mu ràppe yoonu gaay Yàlla yi farga yi ak ni mu yeesalewaat sunna, loolu xitma la. Ni mu def alxuraan, tukki bi mu tukki, loolu lépp xitma la. Waaye ñaar yii muy tagg gi muy tagg yonent bi ak julli gi muy julli ci moom ba jiitu ñépp ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Warlul ci boppam nga xam ne da ko warlul at mu jot mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bi mu koy def du koo xam ne dafa am jot wala mu féex wala mu moom boppam, waaye teewut mu wax ne lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya amdaaxun tura mustaxsana. War na ci man jamono bu nekk rek ma warlul tagg yu rafet yu jekk di ko jëmee ci Rasulullah. Te bu fekkoon ne nitu kese la rek, da ngay gis ne nit ku nekk ci xat-xat def dara nim lay jafe. Te xasida yi sëñ bi gën a nekk ci coono, boo seetee nam koy tëggee sax, bu ñu la kon bu fekkoon ne ku jóge ci àll ba la ñu won ko xasida gi ne ko xasida gii kat bi ko boroom di bind ci circonstance yi la nekk, doo ko mën a gëm, ndax ki ànd ak xelam ak teeyam ak dalam sax mënu ko. Xool ci xasida gu mel ni asiiru maal abraari xiina asiir, koo xam ne métti itam ci biir xasida gi mi ngi la koy leeral, mooy lan moo gën a metti ñàkk sa dëkk, lan moo gën a metti sori sa njaboot, lan moo gën a metti tàqaloog sa njaboot. Te bi muy wax xusuur yi qallat wal ahlu anni tafaraqat li maddaxi alladi an xulmadihi qasir. Xusuur yi qallat mooy Touba gent na rek, ndax 1895 la génn Touba, te Leclerc dafa joxe woon ordre boo xam ne bu kenn dëkkati Touba. Ku ñuy wax sëñ Modou Fall xonn moo nekkoon ci dëkk bi, waaye ñëpp dañoo génnoon dëkk bi. Maam Thierno Ibrahim Ma nga woon Guy Ngura, Sëriñ Mbacke Bousso ma nga kër Chérif, sëñ Mandumbe Xabbaan ma nga kër Magay Ndaw, sëñ Masamba Diop Cham ma nga Daaru Sam. Mag ñi tasaaroo, taalub sëriñ ba fay fa Tuuba, ni ko Cheikh Moussa Ka waxe. Wal ahla anni tafaaraqat nag, bi mu daataan dem ci géej gi, gis naa lettre boo xam ne maam Thierno Birahim la ko bind, na ko njaboot gi seetal kenn ku nekk mu dem fi béréb, ba mu des soxna Fatima du maam, ndax dafa am lu mu àndal, te bu ganee jamono di góor Mouhamadul Bachir lañ koy tudde, bu dee jigéen nañ ko tudde soxna Khadija. Xam ngeen ne ci biir tukkib sëñ bi weer yu néew sëriñ Bachiru Mbakke feeñ. Bi sëñ Tuubaa di bind lettre di wax ne dara bàyyiwuma fii lu mooy liggéeyal Yàlla, saa yu ma jotee ndigalul delsi danaa delsi, waaye loo leen ma defal ci tudd Mouhamadul Bachir moomu, bu ma ñëwee danaa ko fay. Ca la ñëpp xamee ne sëñ bii kon dana delsiwaat. Ba mu delsi it, sëriñ Bachiru moo ko njëkk a gis ci ak njabootam. Keroog soxna Fatima du maam, sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko: yéen ñii maa leen di yóbbul sama bopp àjjana, maa leen di tabbalal sama bopp àjjana la. Loola di jëf joojee kon wal ahlu andi faraqat, mooy njaboot gi sori ma. Lan moo ma ko yóbbee? Li maddaxi alladi an xul madihu xasir, mooy bëgg na maa tagg Rasulullah, bëgg naa koo solal mbubb, waaye dog bu ma natt lu mu jekki rek gàtt na ci moom, te bëgg naa koo solal mbubb mu sa mërtal. Kon li loolu moo ma yóbbee kër gu ràpp, moo ma yóbbee sori njaboot. Ginnaaw tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yóbbee loolu ak bëgg ko, ndax ki gën a bëgg alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf mooy Xaadimu rasul. Doy na ci mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbul maganiya, bëgg rasulullahi dox na ci sama xol bëgg alal. Bi sëñ Tuubaa di won ginnaaw buuri àdduna di bañ a bëgg seeni alal, sëñ Tuubaa day am borom ñetti dërëm du ko mën a fay. Ameel na naar bu ñuy wax Chérif Assane ñetti dërëm, fekk dafa bindal sëriñ Tuubaa ñetti téere. Sëñ Tuubaa war a fay naar bi te yorut ñetti dërëm. Cheikh Ahmadou Bamba moo bindal boppam ab kaamil ci loxoom ba mu yegg, ànd ak maam Thierno Ibrahim ak Cheikh Massamba Diop Sam, wër réew mi ba mu daj di jaay kaamil bi kenn jëndut. Ñetti dërëm Serigne Touba bëgg ko, yorub kaamil di koy wecciku kenn jëndut. Amaat na bis boo xam ne wër na réew mi ñetti yoon, àndaat ak Cheikh Massamba Diop Sam ak maam Thierno Ibrahim, wër réew mi ba mu daj ci ñetti dërëm yu mu war a jox sëñ Mor Anta Sali ngir fu ñu ko war a def. Ñetti dërëm yooyu sëñ Touba amul. Te li muy ñàkk ñàkk ñetti dërëm yi teewut nee na booba ñi ngi naan ma qaalu liyarkan li abwaabi salatin taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Sa ñàkk gu metti gii, xiif beeg diñe beeg fande yi, boo demoon ci buur bii la gën a jege di Lat Joor dong, xanaa xamoo dana la jox yoo xam ne duutoo soxla lenn. Taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Te booba amul njël ci këram. Nee ma ne leen fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi. Keroog dama ne leen Yàlla doy na ma, doyloo naa ko. Wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin, aw ma lenn lu may yittewoo lu dul xam-xam ak diine. Wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Kon hubbul maganiye ngoog, wal ahlina léegi leeraloon naa ko. Wal walada mooy jaay doom. Bi mu nekkee ci géej gi moom Xaadimu Rasul Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax guy ngura maam Thierno Birahim bi sëñ Touba jógee Mbakke Bari, tubaab yi dañoo lakk këru Mbakke Bari gi, dañoo lakk këru Mbakke Bari gi. Fekk tubaab bi li sëñ Touba mujj a tàggoog borom Daarul Muxti mooy Thierno rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Kere bi ñuy lakk kër gi sëñ borom Daaru gëstuwul. Sëriñ Touba ànd borom Daarul Muxti ànd ak njabootu Sëriñ Touba gi. Sëriñ Saliou Mbakke moo nettali Sëriñ Xaliil na ko sa maam Thierno Ibra Fati fanaan na ci sàq ba tey moom njabootu Sëriñ Touba ngir ñàkk fu ñu dëkk. Ñu yóbbu leen guy nguraa ak mbay deela ngir bëgg bu fa borom daaru dëkkee lor dal ko.
Foofee la Sëriñ Modou Moustapha tawat, Sëriñ Fallu tawat, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tawat. Bisub keroog la maam Cerno Masa jooy, julli ñaari rakk, tuuri rongoñ, daan na: yow Yàlla sama borom, sama kilifa gu baax gii ma batale njabootam gii, bu naree delsi ma di ko laaxan kenn naan ko diw mii dem na, naa ñàkk sama bakkan man Cerno, wala bakkanu mu daaw bal, wala ma ñàkk fi soxna Faati Isa mii di sama waajur. Keroog bi mu bindee lettre Serigne Touba yëgal ko ne njaboot gi dafa tawat, Serigne Touba bindutu téere ñaanut ngir sëñ Modou Moustapha wér wala Serigne Fallou wér, daa wax ne Muhammadul Moustapha bi yedd rasulullahi fal yafali daama shaabi. Modou Moustapha keroog baa ko tuddee rasulullahi la ca noppi, lu tawat jamono na ko def ci moom nay tey. Daal na Muhammadul Fadil bi yeddillahi fal yafali daama shaabi, Fallu nag Yàlla laa ko batale woon, lu tawat jamono na ko def. Muhammadul Lamin bi yeddil Qur'aani fal yafali daama shaabi, baarama dénkoon ko alquran, kon lu tawat jamono na ko def. Ca la remplir wala wala de ca géej ga la mottale yi dem mi mës sa binde turu rasulullahi ci géej gi benn yoon lu dul daaju xonq. Bis daa ji jeex, sëñ bi bind di stocké di bàyyi espace ba yàgg mu fàttaliku ne dem mi ci lim jaay la bokk. Saa tus boppam la jël bu ne capp ci jëm ji mu bënn, mu sëpp ci xalima gi bind turu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba yegg ci naan yonent bi xaddil wiqaayatu li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaha aqraba. Yow rasulullahi, sab tànk boo ko doon teg ci dëkk, sab lex lay lal, bu la jiit bëggoon a fet baa jaat mat la, sab lex lay lal. Kon xaddil wiqaayatul rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaha aqraba. Kon moo jiitu, moo tax mu ne jiitu gim jiitu ala alladi qad sarrahu iqdaami lahu muqaddaman ala alqudaami. Rasulullah bég na ko, yaay jàmbaar. Cheikh Amadou Bamba nee na góor Yàlla xam naa ca ku ñuy wax Abdul Xaadir Jeylaani. Sëñ bi nee na góor la bi ma sañ ca gu Tuubaa, fu ma xool seen ko ci sama kanam. Keroog baa sañcee Tuubaa laa ko noppee gis. Nee na Abdul Xaadir Jeylaani day baayam, day góor Yàlla, ndeyam nungul baayam. Yàlla yebal ko ca leeru géej ga, géejug leer la ko Yàlla yebal, mu ne ca capp sàll wa daa jaaxaan keroog. Moo waral waxam ju réy jim doon wax daan na li ma wuuteeg moom, sama sàll kaw laa samp sama juróom-ñaareel bi asamaan, samp woowu suuf juróom-ñaareel bi suuf, naanal saa bopp ba sigi ku uusu ko tasqiini bi hada bushara. Cheikh Amadou Bamba nee na bi ma suuboo yoonu Yàlla xatul dëngut, ñaar rekk laa dog seen tànk, Abdul Xaadir Jeylaani, Ahmadou Tidiane Chérif. Nu doxob diir, Abdul Xaadir Jeylaani na ma Ahmadou Bamba te ngaa taxaw ñu may la ci lu nu Yàlla may. Sëñ bi na leen baleen maag ki leen may. Nu ne ko mënunoo dem ndax fa nga jëm kenn du fa dem. Mun a toog leen ma ñëw. Cheikh Amadou Bamba nee na may dox di dox ba yem ci yetti kuréel, kuréel yu boole xam-xam, man-man, sañ-sañ ak ndigalul doo jàll. Sëriñ bi nee na ma nuyu kuréel bu njëkk ba, ñu ne ma noonu de Yàlla dañoo jox man-man, jox ñu sañ-sañ, jox ñu xam-xam, jox ñu ndigalul bu fi kenn jàll. Sëñ bi nee na ma boole man-man ak xam-xam ak sañ-sañ ak jot ndigalul bu la kenn tee jàll. Nee ma na fa tegg sama yet di jëflanteeg ñoom ciy teggin, di jëflanteeg ñoom ciy teggin, di jëflanteeg ñoom ciy teggin, ban ne ma ay la yéwén xamee sut nees lay def, ay la yéwén xamee sut nees lay def, waaye man ngaa jàll. Sëñ bi nee na ma jàll kuréel bu njëkk ba, ñëw ca kuréelu ñaareel ba, ñu ne ma kuréel bi nga jëkk a romb seen kattan nga ñoo ko ñaarte, boole man-man, xam-xam, sañ-sañ ak ndigalul kenn du jàll. Sëñ bi nee na ma boole man-man, xam-xam, sañ-sañ, ndigalul bu la kenn te jàll, teg saa yat jëli teggin di jëflanteeg ñoom, jëli teggin di jëflanteeg ñoom, ba ñu ne ma ay la yéwén mën ngaa jàll, waaye leer na nu ne doo jàll ci kuréelu ñetteel. Cheikh Amadou Bamba nee na ma ñëw ci kuréelu ñetteel ba, ñu ne ma kuréel gu fi mas a jaar seen yetti, seen yaari kuréel yi ñoo ko ñetteel, seen yaari kuréel yi ñoo ko ñetteel, boole man-man, xam-xam, sañ-sañ. Sëñ bi nee na ma boole man-man, xam-xam, sañ-sañ, jot ndigalul ba kenn tey jàll, na ko fa tegg jëli teggi di ca jëflanteeg ñoom, di ca jëflanteeg ñoom, ba ne ma ay la yéwén mën ngaa jàll. Sëñ bi nee na ma jéggi yetti kuréel ya, di dox di dox ba sama kattan jeex, sama man-man jeex, géej gu rëy dox sama kanam, dee su ko fëy, dee su ko jéeg géej ga. Sëñ Tuubaa nee na mu ne su ko xuus, mu ne su ko fii sa te xama soxlaa nga ca ginnaaw Muhammadu Rasulullah. Nee na foofee laa taxaw di ko jóor.
Ne di ko jóor, di ko jóor ba ne ko antal karim annal xadim dahran udim fii ka sana. Mu ne rëpp raasu urus na ma Ahmadou jéggil ñëw ma dimbalal. Cheikh Amadou Bamba ne na ma jéggi ñëw ca pays bi, Mouhamadou Rasulaay na ma kenn mësu fee xand ba fi ñëw, yaay mbindeef mi fa jëkk teg sa tànk. Ana loo bëgg ku la ko defal? Fi la ñuy takkee ndombay tànk yi, gan ndomba nga bëgg? Sëñ bi ne ko takki ndomba andiwuma fi. Mu ne ko lu doon si yitte? Mu ne ko tool bii day toolu lislaam, ma bëgg nga def may jëwriñ ji bala ko kenn ñaaj, bala ko kenn ñaaj ñaaj ma. Rasulullahi ne ko deesu la ko dénk, dees la koy may. Mu ne malaktuhu xatti yeddi sinina wa qaada lil mafruda wal masnuna. Rasulullahi ne ma jëlal Ahmadou Bamba tool. Sëñ Tuubaa nee na damaa xëy suba xam-xam bi ne ci man jeex takk, xamatuma dara, dara néewut ci sama bopp. Yàlla na ma yett nga def yoo xam ne boo ko tuubul xam-xam bi duutu delsi. Ne ma la tekk mu ne ma Ahmadou Bamba tànk bu ma bind, jëmm ju ma bind defal ko tànk, saxal ci juróomi baaraam, bu ko boroom xamee bu ko xamut, siyaare si rek a tax ma bind ko, ngay siyaare keneen. Ba ci jiitu Ahmadou Bamba loxo bu ma sakk def ci juróomi baaraam mu jox la addiye képp a tax ngay jox addiye diw. Ahmadou Bamba bopp bu war a am xam la ca nekk maa ko ci def, maa la ko xamal, nga séddale ko say bokk naan diwa ma jàngal, boo tuubut yett yii de duutu dem si. Loola la muy jàngale mooy meloom woowu ak jëfam jooju ca digganteem ak boromam te kenn mënu ko jot. Dafa am bi Cheikh Ahmadou Bamba di waxtaan ak ku ñuy wax Abdoulaye Xees, fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ahmadou Bamba di waxtaan ba yàgg Cheikh Ibrahima Fall jóg daa di tal toggee loxo yee ca kaw bopp ba. Serigne Touba na sëñ Abdoulahi laajal ma Ibra Fall lu ko tax a jóg. Cheikh Ibra Fall na ko nee ko waxtaan wi neexut. Cheikh Ibra Fall na ko Abdoulahi neel sëñ Bamba waxtaan wi neexut. Mu ne ko laajal ma ko lu ko teree neex. Mu ne ko Mbakke nee ko ñi muy waxal ñëpp aw jigéen lañ, moom dongay góor, nee ko na leen wax nan toggi, nan toggi, nan toggi. Ah, Abdoulaye ne ko nee ko nee leen nañ toggi, nañ toggi, nañ toggi. Cheikh Ahmadou Bamba melow ba ko Yàlla jagleel ca digganteem ak boromam, la mu lamboo ca digganteem ak boromam ci kawe. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa wax ne Serigne Touba day fa kullu matxin baliigin xiila fi rajulin fa anta saaxibahu yaa ayyuha rajul. Lu tagg jekk-jekk mbub mu natt dogal nit ba mu sol, Ahmadou Bamba yaay borom mbubb ma, dañ koo jox kooka rek, waaye ka yooyu mbubb ma mooy yow Xaadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Bamba melaw woowu mu am ci boromam ci jëf ba jiitu gaa yi Yàlla yépp, nga xam ne amewul ci kaw suuf, amewul ci asamaan yi juróom-ñaar, amewul ci benn pays ci pays suñu borom yi, ngir na ko Yàlla def ci aw melo ak fa ko Yàlla teg ci jagle, nga xam ne yépp daje fa moom. Ku ñuy wax a Cheikh Moussa, a Cheikh Tafsir Darame, Tafsir Moussa Darame, Saalum la jóge. Dafa ñëw, sëñ bi ne ko ndongali tur wi, mu ne ko Tafsir Moussa Darame. Sëñ bi ne ko lu ci indi turu Tafsir? Mu ne ko man alxuraan loolu te dégg ko. Sëñ bi ne ko baaxee ma alif ga jëkk ci baax bismillah. Mu ne ko Yàllaa ko xam. Mu wéyalaat ba yàgg, sëñ bi ñëw ci alif laam miim daalikal kitaab, na ko Yàllaa ko xam. Sëñ bi ne ko di tabbiwut sama nopp de. Mu ne ko dama ne Yàllaa ko xam. Mu ne ko tabbiwut sama nopp de. Mu ne ko Yàllaa ko xam. Sëñ bi nag kapp téere bi ne ko li ci des lépp Yàllaa ko xam, kaay nu jàngal la inna anzalnaahu li ilaafi Quraysh, nga koy jaamoo Yàlla te bàyyi taxawaalu. Def na ñaari at njéeréem door a dellu. Def na ñaari at njéeréem door a dellu ngir meloo wa fii gaa yi jàpp di ko fa jortu, da koo jéggi. Ñii nekk ak moom rek jéggi nañu, jéggi nañu loolu. Dégg naa ci waxi Cheikh Mahmoudan Ibnu Cheikh Abdou Lahad, ngir nga xam ne waxuma ne sëñ bi jéggi na loolu. Jëmm ju tawatoon ñëw ci Serigne Chouaïbou. Serigne Chouaïbou di ko taxawu, di ko toppatoo, muy xool xay gi sëñ Chouaïbou xay ak silwise gi sëñ Chouaïbou silwise. Nee na mu di ko xool te taalibe sëñ Abdou Lahad la. Muy xool sëñ Chouaïbou ba yàgg mu ne ko bu ma jébbalu wutoon ci sëñ Abdou Lahad danaa jébbalu ci yow.
Nee na Sëriñ Soy boo ko wax na ko sallaaw sa góor googu de, xanaa xamoo ne fii nu toll jant beeg weer waa ngi ci loxoom. Na ko sa góor googu fii nu toll jant beeg weer waa ngi ci loxoom. Sëñ Daawuda Njaay, xalifa sëñ Babacar Njaay Cargaan, moo ma nett li ca mayel. Daan na ma damaa nekk sëñ bi daal di liggéey njaxlaf lool. Sëñ bi daal na ma góor nga lool, ndax danga may roy ci njaxlaf, waaye man damaa bëgg nga xam ne Daawuda dama du doomu aadama. Sëñ Daawuda Njaay ma ko nekk, xalifa sëñ Babacar Njaay Cargaan ca mayel, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu kon la muy wone ci melo mooy ma ne sëñ Tuubaa moom ëpp na ci jëfam, ëpp na ci meloom, te foo ko jort nag sëñ Tuubaa moom li ko tax a neex, ana inda zanni abdi fal yasun bi ma sha. Fu la neex jortal, foo jort nga may fekk, loolu muy mbiram. Foo ko jort nii laa jorte sëñ bi, noonu ngay gisee sëñ bi. Sëñ Balla Badiane bi muy siyaare si sëñ bi, ay jinne lay indaale. Sëñ bi ne ko: "Balla, sa xetu jinne yi buñ fi ñëwetee dañ may sonal." Mu ne ko: "Téema leen a dàq." Mu ne ko: "Déedéet, da nga leen di ba fa kër ga." Waaw, kii ñëw di ñëw siyaare sëñ bi indaale jinne te di taalibeeb sëñ Tuubaa nag. Sëñ Tuubaa mooy kan kon? Ku kenn xamul mooy Xaadimu Rasuul. Ñii ñëpp kawe na leen ñëpp. Sëriñ Tuubaa lu ñuy yëg la, lu ñuy dund la, lu ñuy gëm la, lu ñuy jàpp la. Te ñamu jëflanteel de xam nañu loolu, ñam waxanteel it xam nañ loola, ña gis loola ca moom it xam nañ seen dayoo, seen diggante nag seen borom. Cheikh Ibrahima Fall dafa am bi Serigne Touba di wargaal boppam xel lib kaas na ko am Muhammadu Rasulullahi moo la ko jox. Cheikh Ibrahima Fall na ko jox ko Paate Amar, te boo amee loo ma jox nga jox ma ko, ndax Paate Amar moomu yàgg naa ak moom. Te sëñ Touba nee na yombal xiyaam sëñ ma Paate Amar bu génnee dañ koy jaawaleeg Rasulullahi. Xoola yooyu ponk, xanaa xamoo mag kilifa gu baax gu ñuy wax sëñ Dame Fati Touré. Sëñ Dame Fati Touré, Serigne Touba moo ko waxoon bokk nga ci ñiy taxawu daaray kaamil yi àjjana yi ëllëg. Dafa am naar yu ñëw siyaare Serigne Modou Moustapha, dugg ci armeel yi di siyaare armeel yi, génn na sëñ Modou Moustapha armeel yi li ñu jaaxal mooy riirum alxuraan jee bari, riirum alxuraan jee. Sëñ Modou Moustapha na leen maasug Dame Fati Touré gi dong nga maasug Dame Fati Touré gee. Sëñ Modou Lo Mbéri, lan la sëñ Modou Moustapha waxoon? Sëñ Modou Moustapha dane woon Modou Lo Mbéri de bañ taxañu bañ tàllalu ko dënd bi lu fi xew xam na ko. Mu ne waaye sëñ Modou Moustapha galfan rek dénk ma. Sëñ Modou Moustapha moo setiiri ci bagage dénk ma rek moom sëñ Modou Lo Mbéri. Xoola ñooñu kon fañ toll seen diggante seen borom, xoola fañ toll ci tolluwaay, xoola fañ toll ci jëf. Kon Sëriñ Touba la mu am ci rawam, li ñuy tudde ak raw, liy nuru ak raw lim ci am moo wedam loo ñu mag ña xat naa la waxta siba maa ajazal kubara yaa habada kibarun lahu kasa sixaru. Yaa rafetuk ndaw te sag ndaw li nga lamboo ci ndaw xat naa la waxta siba maa ajazal kubara ba nga feeñee jamono yow Xaadimu Rasul li nga ëndaale ci daraja jaaxal na alkubara yaa habada kibarun lahu kasa sixarun. Sag ndaw daa rafet, sag mag daa rafet. Daan na ko anta alladi qad sirta lil akwaani waasitatan tu'ti l jamia wa rabbul arsi yuxtika. Yàlla duutu teg ci loxob kenn, Xaadimu Rasul lay jox muy séddale. Daan na ko yëmatul ci loola. Gis nga nun toog gi ni toog di dox ci mbedd yi naan jërëjëfa sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa amul moroom ak garab yi dañuy wax loolu, gàncax gi dañuy wax loolu, ndox mi dañuy wax loolu. Cheikh Ibrahima Diop lu mu wax: in kaanat il bulaga alsunu tamdahuhu fal ardu tamdahuhu wa nabtu wa shajaru. Nee na fépp su foo teg tànk danaan Xaadimu Rasul amul moroom. Wa nabtu nee na gàncax gi da koy wax, wa shajaru nee na garab gu jooyaala gu nekk loolu lay wax sëñ Tuubaa amul moroom. Nee na bu ngelaw wuppee nag lan lay wax? Danaan saaka xutbun maa fi kajoorin wala fi bawalin mislahu taqiyan naqiya laa bi sharqin bal laa bi xarbin taraahu famdaxu mat an bahiya. Ngelawul penku danaan ba ma dalee ba léegi musuma upp ku mel ni Xaadimu Rasul. Nee na mu jëwut lu may na ko ngelawul penku na ko man de ba ma jógee penku jëm sawu daje wu ma fekk ku mel ci Xaadimu Rasul, sawu na ba ma jógee sawu jëm penku daje wu ma fekk Xaadimu Rasul. Mu ne ko nag la nga mujje mooy yow kat yaay ko xalifatu rabbal arsh.
Fil xalqi nuuruhu bihi yarhamu rahmaanu man kaana rahima. Yaa wuutu Yàlla ci kaw suuf, ku Yàlla nar a yërëm ci kaw yow la koy yaare. Xanaa loolu kon mooy hadiyatullahi ayn saaxat li xayri la ayn wal yawmi li man shaahu wa fii xaddi. Melo mu kawe wa ca digganteem ak boromam, yéegu darajaam ju réy ji ca digganteem ak boromam, ngir la ko Yàlla borom jagleelam. Delluwaatal ca waxi Cheikh Mansour Diaw. Serigne Mansour Diaw nee na mboolem Yàlla fam denc magasin ya, nee na caabi jële jox Xaadimu Rasuul. Daan na ko yaay koo xam ne yow Ahmadou Bamba amuloo ab yamu ci ngiru Yàlla gi, fu la neex ngay jaar, amoo yamu waay, amoo fooy toll, sa mbir day wéy rek yow Xaadimu Rasuul. Daan na ko yow bokk na ci say kaawteef yow Xaadimu Rasuul, mooy képp ku ñëw siyaare la ngir jëmmi Yàlla dana am ngëneel, dana am tedd. Saakal xadimu allazi man zaarahu li huda yahwi saadata wal bushra min Allahi. Loolu la ko Sëriñ Mansour Diaw wax ngir melo moo ko Yàlla jagleel moom Xaadimu Rasuul, ak jagle gu rëy ga mu am ci tolluwaay ba ak ñàkk gi mu ñàkk morom. Xoolal Sëriñ Mor Seck Rijaal, muy Mor Seck Mor Jëbu. Sëñ Tuubaa dara yi gaa yi denc la sëñ bi may waa këram. Da ngay dégg ñu naan diw taaju nangam ak xut bu nangam ak xawsu nangam ak. Cheikh Issa Dieng nee na damaa toog ak Xaadimu Rasuul di waxtaan ba yàgg mu ne ma Issa Dieng bisub tey Yàlla may na ma 444 may, wala wu jëkk amu ko, wu ma jamono tel amu ko, wuy ñëw sama ginnaaw du ko am, saalixu na yépp ko xemme man la ko Yàlla may. Cheikh Issa ne ko askey, mu ne ko may naa la ko. Barke Cheikh Ahmadou Bamba maa gis lettre ba Sëriñ Sidi Naar Jenn ma ko mu ne ko may naa la ko yow Issa Dieng. Xoola woowu melokaan ak boobu tolluwaay. Sëñ Mor Seck mii, Mor Seck Mor Jëbu lu tuddoon, Mor Seck Mor Jëbu. Sëñ Tuubaa dana tëll yem ci moom na ko ana kooku, mu ne ko man la Mor Seck. Sëñ bi ne ko Mor Seck Mor Jëbu, mu ne waaw. Sëñ bi delluwaat, sëñ bi dellusiwaat dégg muy riir, mu ne ana kooku, mu ne ko man la Mor Seck. Sëñ bi ne ko Mor Seck Mor Jëbu, mu ne waaw. Sëñ Tuubaa ne ko sama borom damaa jox léegi maqaamam rijaalullaahi, sëñu ma ko takk, sëñu moo ko takkal sama doom, may seet ci fere yi ana kan moo jëpp pësiyëf, ginnaaw yaa fi nekk yow la ko Yàlla yéene. Sëñ Mor Seck di jël addiye ji, day jël. Sëñ Mor Seck, sëñ Mor Seck Rijaal daawul jàkkaarloog sëñ bi di jox addiye, da koy jël. Benn bis mu sànni addiye rek, addiye ji daanu ci tànk sëñ bi, te seen rek mu ànd ak sëñ Modou Massamba Diop Samb. Cheikh Modou Massamba Diop Samb nee na dama ne ku ñu ci kees gi rek bett sëñ Tuubaa. Nee na fekk mu dindi karaw geeg yépp, dindi kaala gi, daan na ma Moodu del yëgloo na roceet na ma am barkeeloo. Sëñ Modou Massamba Diop Samb, Moodu del yëglu, bismillah am barkeeloo. Sëriñ Tuubaa laaj sëñ Moodu Massamba Diop Samb na ko lii lu mu ne ko jëfi sëñ Mor Seck moo mu jëwoon, mu ne ko wol ma ko, wol ma ko. Mu woo ko mu ñëw, mu ne Sëriñ Tuubaa wax sëñ Mor Seck na ko war ngaa sant Moodu Massamba mii, waaye Moodu Massamba it war ngaa sant Mor mii. Daan na ko Moodu Massamba li nga war a sant Mor mii mooy sama jëmm ji ni mu toll, sama jëmm ji ni mu toll ku ko nangoo doxalee sa digg ak moom. Waaye moo yow it Mor li tax nga war a sant Moodu Massamba mooy addi joo fi indi boole na ko ki teggin ba mu neex a nangu. Sëñ Mor Seck Rijaal nee na ma toog na le sëñ bi toog nee, nee na amul jot de, nee na amul jot moom Xaadimu Rasuul. Nee na bu ne gàmm kanam ga nga jàpp ne lépp karaw la, bu siggee xool la nga jàpp ne lépp bët la, faase sax ba nëbb ko sikkim ba daanu ca dënn. Nee na lu néeg ba lëndëm lëndëm, Cheikh Moussa Ka nee na war dax ko jël salaam bu ne gàng ree day mel dañ fa taal lampe patafoor. Ne muy bind di jàng, di bind di jàng ba yàgg mu ne ma xinnet na ma Moor, ma ne ko Mbàkke, mu ne xam nga ni ma tudd? Sëñ Moor na dal na ko xam fa moom dara du ko xam. Nee na mu mel ni ko ma fàtte boole bind ak jàng ba yàgg mu ne ma Moor, ma ne ko Mbàkke, mu ne man Ahmadu laa tudd, Moor Ahmadu laa tudd, Moor Ahmadu laa tudd. Boole bind ak jàng ba yàgg mu ne ko Moor ndax xam nga fi ma dëkk? Sëñ Mor Seck na tekk, mu ne ko Moor jannatul firdawsi laa dëkk, aljannatu laa dëkk, aljannatu laa dëkk, aljannatu laa dëkk. Ndax Moor xam nga jën aljannatu laa dëkk? Jannatul firdaws na ko ajjanaa ngoog jot kenn mosu faa mës a yóbbu sa ko ku dul Muhammadu Rasulullah. Waaye yéen ñi ma yaakaar jaayante ba am seenu taalibe boo liggéey naa leen fa tàbbal dem feneen. Moor ndax xam nga kaamil? Sëñ Mor na tekk, mu ne déggoo doomi soxna yi di ko wax. Sëñ Mor mu ne ko kaamil Yàlla ko moom, ku mës a yónni jamono jukki ca jox la.
Bu sa jamono ma tee nga delloo si ko. Ku gisul Ahmadu gisoo kaamil ba. Daan na ku gisul Ahmadu gisoo kaamil ba. Ku gisul Ahmadu gisoo kaamil ba. Cheikh Bamba mooy kaamil bu mat, sëriñ si mooy fóote foo yëgg xat ñii di sumun baa duñ ko mat. Jërë ngeen jëf. Sëñ Mara, sant nañ la, gërëm nañ la.
Ngir sëñ Tuubaa, demal ba ci kanam. Sëñ Gana, sëñ Gana, xoola, bul ma fontoo na nit ñi dee ci baas bi. Bu ñu fi dee, sëñ Tuubaa jar ko ngaan ma muudu. Maanaam bu ñu doonee ay néew ci baas bi, sëñ Tuubaa jar na ko. Daraje Seexuna Ahmadul Xadim mi tax nu am doo bàyyi moom. Dan may takk yóbbu ma ci at kon baq ya, waaye doo ba barke Seexuna Ahmadul Xadim. Nanu waxtaan ba jant fenk nu tas jàngi. Da ngay waxtaan, xoola xoola gaa yi ni ñu bëggee sëñ Tuubaa di jooy seen rangoñ yi nga nar leen koo xañ. Rangoñ yi sëñ Tuubaa ni neexee nga nar leen koo xañ, doo bàyyi de am.
Mani waaw, may leen déglu ngir jëmmi sëriñ.
Loolu day wone dayo ak daraja ak dimension Cheikh Amadou Bamba. Mboolem lu gaa yi bëggoon, anaala nii maa wattahu l abraar wa laysa tanxu li jihati l ashraar. Mboolem gaa yu baax ñi, lu ñu bëggoon di ko wër te mënuñu koo am, man mii la ko Yàlla jox, man Xaadimu Rasul. Loolu nag doy na ci ngëneel ci sëñ Touba, doy na ci tedd nga ci Xaadimu Rasul, doy na ci bëgg Sëriñ Touba. Bëgg ki ko nit ki bëgg ak li ko nit ki defal doy na ca ngëneelul, te sunu yaakaar du tas mukk àdduna ak alaxira ci moom. Rajaau man biya taallaqa yura muhaqiqan wa maa yasuu lan yura. Sëñ Tuubaa ne yaakaar yi ki ma yaakaar du tas mukk, du tas yaakaar. Aji ki aju ci man nag yaakaar ma, aji ki aju ci man te bëgg ma, aji ki aju ci man jox ma boppam, mucc na. Faaza muridun xaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxza bil ila. Moo tax day kenn Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Mat Jaw Paxa sultaanul arifina nee na mun jiiduna alfard alladi laa yujmau wala yusanna wa siwaahu yujmau kama yusanna. Nee na mun jiiduna ki niy xetli alfard kenn rek la, alladi mooy ka nga xam ne laa yujmau kenn du ko tudd di tudd kenn, wala yusanna kenn du ne sëñ bi ak wa siwaahu ku dul Xaadimu rasul yujmau kama yusanna. Sultaanul arifina wax loolu de, sëñ ma Diop Paxa, sultaanul arifina wa maxrafatul xaarifin, sëñ ma Diop Paxa. Mun jiduna alfard alladi laa yujmau wala yusanna wa siwaahu yujmau kama yusanna. Mooy koo xam ne dee su ko tudd di tudd kenn. Loolu la sëriñ Mat Jaw Paxa radiyallahu anhu wax. Melo woowu nag kooku ni mel, xam-xamam, dayoom, tolluwaayam, jëfam ci digganteem ak boromam, kenn amul loolu, kenn du ko am it. Fa mu féete ca sun borom kenn gisul lu mel noonu. Gis nga nit yi Yàlla ñi nga xam ne la waykat bi ne wa man shahida al xaqaa'iq yashhad bi annaka mufradu. Nee na ku ko xam dara ku ne fekke paluk Yàlla ga dana xam ne yow Ahmadou Bamba kenn nga, da nga beru. Dafa beru Sëñ Tuubaa, dafa beru ne du ñii du ñee te ñee dun moom. Te walliw Yàlla woo yaakaar ci kaw suuf ak walliw Yàlla woo xam ci kaw suuf, boo ko yëgee ci zahir mu leer, boo ko yëgul ci zahir jébbal na boppam Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa ko bind de, kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al-huruf istaslama ilayhi jamiu al awliya awairuhum wa awaxiruhum. Wali yu fi jiitu maay seen sëriñ, yu mujj a ñëw maay seen sëriñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.